Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi di seetaan seen chaîne Double TV. Tey nag ñu ngi fii nii Poste Thiaroye si inondation bi tey bi. Gis nañ ni oto yi dawuñu, moto yi dawuñu, sareet yi ñooy yeb nit ñi di leen yóbbu, waaye duñ def dara lu dul dugg si ndox mi xuus xool nu gaa yi dundee tey inondation bi. Aca gaa yi ñu dem. Waaw sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay siyaar.
Waa tey sëñ bi, gis nañ ni yéen a ngi xuus si biir ndox mi di dem xëy, di dugg si ndox mi di xuus, oto yi dawuñu, moto yi dawuñu. Tey lan moo waral lool?
Ah, gis nga de, ñoo ko gisandoo de. Man mii ngay gis, dama xëyoon suba demoon benn banque bu ne fi BDK di retourné, gis ndox mi mel ni ma gaare sama moto fële ci kaw di xuus war a jéggi nii pour jëm Lamsaar. Ah, gis nga de, lii moom nag moom ñoo ko gisandoo, mais booy xool ba xool, man li may wax mooy canalisation yi anañu. Waaw, ndax ville bu toll ni Dakar warul am problème bi. D'accord naa banlieue bi ay Kër Massar ak ñoom seen, mais du ko day route nationale moom warul am benn ndox ak lu mu métti métti. Loolu laa ji sama xaar bu gàtt.
Waa sëñ bi, tey boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom leen dénk suñu réew mi, tey lan nga leen di conseil?
Ah, leen wax ñu liggéey rek, ñu yokk liggéey. Ñoo ngi liggéey nag, nit mënul def lépp, nit mënul def lépp. Te ko xool président xam ne jàmbaar la. Ñun moom duñ ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuñu la. Macky Sall mu ngi liggéey, mais fi mu toll nii, fi réew mi toll, mbir mi daal nañu wut keneen daal. Waaw, jàmbaar la lool, mais tamit nañu wut keneen, ñu xool keneen bu indee lu muy def. Waaw, ndax mbooloo mooy doole.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay siyaar.
Tur bi?
Sëñ Fall.
Waaw, tey gis nañ yéen a ngi xëy di xuus si biir ndox mi.
Ci biir ba mu fees del. Fii moom da ngay xuus. Xuus ba sonn. Bilaay dañoo sonn quoi, gisoo. Depuis sib si lañ commencé xuus ba fii.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Gis nañ ni yéen a ngi xëy di dem xuusi, mais taxul yéen a ngi jaar si biir ndox mi, oto yi dawuñu, moto yi dawuñu. Tey lan ngeen dundee inondation?
Métti rek, doy waar rek. Xam nga ni lii moom wax dëgg fa Yàlla doy na waar quoi. Barke Serigne Touba, liggéey yàq liggéey jàmbur yëpp, kenn amatul foo jaar, liggéey jàmbur yëpp arrêté. Lii vraiment doy na waar quoi. Il faut gars yi, autorités yi jéem cee jàpp. Waaw, jéem a dimbali askan bi quoi, ndax askan bi sonn nañ. Waaw, dund bu seer bi rek dafa doy sëkk quoi, waane boole ci nag inondé mooy loolu quoi. Métti na daal, métti na trop waaw.
Waaw, tey sëñ bi, boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom leen dénk suñu réew mi, tey lan nga leen di conseil?
Mais xanaa ñu jéem a dimbali askan bi rek. Bët bu fees dell ak rongoñ, gémmiñ gu ju mën a ree, te baadoolo yi danoo sonn. Gars yi ñoo leen war a dimbali. Barke Cheikhul Khadim, gars yi ñoo leen war a dimbali, gëstu leen, jàppale population bi. Xam ne ñun amuñu ñu du ñoom. Yàlla nag mooy maye te may bokkul. Kon Yàlla bu la dénkee dara, na nga ci jàppale néew doole yi, da ngay gëstu sa ginnaaw, dimbali gars yi, ndax ñun banlieue bi doon sonn. Waxuma la dara dund bu seer bi rek, waaye waxuma la dara ndox mu bari indi na kenn xëyut xëy, gars yëpp a yàqu fi. May dañuy xool ni ndox yi génne suñuy kër yi, xool nuñ mën a lekkee, xool nuñ mën a naanee, yor njaboot, yor papa, yor doom.
Fay nañ la.
Tur bi?
Amadou Diallo.
Waa gis nañ ni tey yéen a ngi xëy di dem liggéey. Yéen a ngi ñafe di dugg si biir ndox mi di xuus. Ak nu ñuy waajalee ni màggal bi, tey nan ngeen dundee inondation?
Ah, instant moom dund inondation métti rek, dañ koy muñ rek. Instant yi moom lii moom nattu Yàlla la. Waaw, président bokk na si, mais tamit nattu Yàlla la, Yàllaa ko moom, kenn mënu si dara waaw.
Waaw, tey boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu réew mi, tey lan nga leen di conseil?
Ah, xanaa ñu jàppale ñu rek, négociation ba lii nii dañ fi rek, ñu jàppale ñu, ku nekk def si sa xam-xam wala sa doole, kun maanaam daal borom branlo yi ñu génn jàppale ñoo xamante ne ñu ngi nii si comme ñu nekk si banlieue bi nii. Tey ñu ngi nii si Lima Thiaroye, kenn liggéeyewul. Ñun xëy na ñu ngi nii instant yi mënuñoo def dara, dañuy dem instant yi ñibbiwaat.
Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi?
Di rafetlu seen liggéey, maa ngi tudd Assane.
Waaw, tey nag sëñ bi, gis nañ ni yéen a ngi téye seeni vélo wala seeni moto di buux di jaar si kaw territoire bi, moto yi dawuñu, oto yi dawuñu. Ak nu ñuy waajalee nii màggal bi, tey lan ngeen dund si inondation bi?
Waaw, fi mu ne nii actuellement nii damay wax ci li nga xamante ne moom la ñu dund actuellement nii, population sénégalaise bi, du man rek quoi. Waaw, du man rek, parce que li ñuy dund vraiment métti na trop. Mën naa ne ñi ngi dund benn situation d'urgence, situation d'alerte. Ma koy lancer au président de la République que gars yi defuñu seen liggéey, defuñu seen liggéey. Et en plus jël ndox di ko sotti géej, loolu moom mooy dernière solution ci pays dëkk boo xamante ni pays bu normal. Ay jël ndox di ko sotti géej moom mooy dernière des solutions. Lii bu fekkonte ne wutal nañ ko ay canalisation yoo xamante ne àll ba la jëm, ah, muy servir tool yi, moom moo gën quoi. Vraiment lii Sénégal yi di dund métti na trop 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 quoi. Ma leen ci masawu ñoom ñëpp nag.
Waaw sëñ bi, tey boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu réew mi, tey lan nga leen di conseil?
Que ñu def priorité soxlaay askan wi kese.
Waaw, au lieu que ñuy nekk fii di politique, di xëccoo ay poste ak yooyu, ndox mi nga xamante ne dafa sonal nit ñi, vraiment dañ cee war a wax. Comprendre nga, ñun lii la ñuy soxla, pas ay nekk fii di xëccoo ay poste. Dans ce pays, n'importe qui peut être président de la République. Nga nekk tëggkatu sabar, nga nekk mbandakat, mën ngaa nekk président de la République, parce que Macky Sall ci boppam moom moo seetaan nit ñi ak seen i coono.
Tey ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nice. Waaw, gis ngeen ni man mii sax damaa sol sama pàcc di xuus si biir ndox mi. Gis ngeen de, gars yi sonn nañ, jox nañ leen, tàllal nañ leen micro yi, wax nañ, sonn nañ torop. Ñu ngi téye seeni moto di buux si biir ndox mi, oto yi dawuñu. Am ñoo xam ne dañuy lang si camion yi di daw, parce que camion yi ñoo mën a daw si ndox mii nii. Mais ñoom sax ñu ngi daw, mais assuré wu. Xam nga rek, saret yi ñooy yab nit ñi di leen jéggil. Gis ngeen pont bi, benn oto daw fa, benn oto, benn oto daw fa. Gis ngeen loolu, gis ngeen saret yi ñooy yeb nit ñi di leen yóbbu, oto dawul. Ak na ñuy waajalee ni màggal bi, metti na trop, metti na trop daal. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ah.
Nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi?
Abdou Aziz.
Waaw, tey gis nañ ni yéen a ngi xëy di xuus si biir ndox mi di dem, mais taxul yéen a ngi koy ñafe di dem. Tey lan ngeen dundee, nan ngeen dundee inondation bi tey?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Li moom dafa ñaaw si réew, ndax en tant que dëkk bu mel ni Sénégal, taw bi di mel ni fii dafa ñaaw trop. Mais tamit amul dara lu ñu mun lu dul muñ rek, di xuus di dem liggéey, parce que tam mënuñu toog suñu kër fekk doo xëy, doo liggéey, doo def dara. Mais njiitu réew mi ku su mel ni Macky Sall, war nañ mën a wax ak moom ne li war na ko mën a defar quoi, pour man comprendre, ndax dëkk moom buñ ko organiser war naa mën a baax, gën a baax nii. Mais tant que dëkk bi ñu ngi koy seetaan rek, chaque jour nii lay demee, chaque nawet nii lay demee quoi, pour man loolu laa am lu ma siy wax.
Waaw sëñ bi, tey boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu réew mi tey, lan nga leen di conseil?
Waaw, ñu gëstuwaat réew mi rek, ñu gëstuwaat réew mi, gën see liggéeywaat rek. Loolu laa leen di conseil, parce que boo kenn ku ne boo toogee sa kër rek yor say milliards, xam nga dafa ñaaw trop. Mais gars yi dañoo war a gëstuwaat réew mi, xool ku si mel ni Bale, Thiaroye, Kër Massar, Diamaguène, ku si mel ni ba ginnaaw raay boo fa duggoon tey, yaakaar naa da ngay féewi. Ñun fu ñu jugee nii bay ñëw fii, barki Yàlla, xoolal ndox bi fii la ñuy yem, mu ngi nii, billaay walaay. Te lii bu tawaatee, xoolal, day gën a ñaaw. Te ñu maire dañoo war a dem marché paay, xam nga ñun dañoo war a xëy, ñun ay ndaw lañ, jeunesse, dañoo nekk ay ndaw war a xëy liggéey. Barki Yàlla, dafa ñaaw trop daal.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaye fay nañ la geen.
Tur bi?
Arab Baye Fall.
Waaw, tey gis nañ ni yéen a ngi xëy di xuus si biir ndox mi. Tey nan ngeen dundee inondation?
Non, métti na torop. Maanaam dañuy xuusee Petit Mbao ba seen ba nu mu tuddati sax, buntu Pikine. Métti na torop, doy na waar. Mais nag Macky jàmbaar la, yaakaar na, ndax 7 milliards ndox mi wàññeeku na, 7 milliards la def ci mbënn mi.
Ah, yow loolu nga wax.
Ndox mi mel nii, Macky jàmbaar dëgg la, nañ ko jàppale. Dina baax incha Allah. Comme ndox mi def nañ ci 7 milliards mu wàññeeku nii. Bu déwénee dina gën a wàññeeku.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup. Ah, ziar nan la.
Tur bi?
Saliou.
Waa, gis nañ ni yéen a ngi xuus si biir ndox mi, te boo leen sañoon yéen tey doo leen def lii nii di xuus si biir ndox mi. Boo leen sañoon da ngeen di jël oto ba fi ngeen di liggéeyee, wàcc dem liggéey. Tey lan ngeen, nan ngeen dundee tey inondation?
Damaa xëy woon, mais fi mu ne damaa jëlwaat sax kër ga, ndax ndox mu bari moo fa dégg. Lii nag mooy waral ni sunu autorités yi dañoo ñu ngi liggéey sax, mais dafa des, ndax xaalis bi ñuy dugal feneen xaj na ci ndox mi. Ndox mi bari na trop, mais ndox mi lu mu bari bari bari, dañ leen a jox ay budget pour ñu liggéey dëkk bi. Xoolal ndox mi, lii du yoon, lii du yoon. Ni ñu mën a dimbalee daal, noonu ñu ko dimbalee, surtout ñun waa Caaroy Géej, sonn nañ trop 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 trop.
Waaw, tey sëñ bi, boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu réew mi tey, lan nga leen di conseil?
Non, danoo tële, danoo tële, ndax lii yaakaar naa ni kun jox budget, dépense sax kun ko jox chaque jour war ngaa togg lu doy. Mais ñoom xamuñu li ñuy def sax, ñun lan xamut ñun. Xoolal lii, ndox mi dafa bari waaw.
Ah, merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ah, sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaye fay naa la.
Tur bi?
Ah, Alioune Badara Diatta.
Waaw, tey gis nañ ni seen moto yi dawuñu, te boo leen dugalee si biir ndox mi, boo leen ñëwee ba génn, seen moto yi dañuy fay. Tey nan ngeen dundee inondation bi?
Non, kii bi tey moom ndox bi dafa bëri, macha Allah. Waaw, Pël Fuuta yi ñoom ñoo tax ndox bi bëri ak séeréer yi, mais joolaa yi xaw nañu sonn nag.
Ah, tey ngaa bañ a wax loolu.
Non, Pël Fuuta ay samay jaam lañ moom ak séeréer yi. Waaw.
Waaw, tey gis nañ ni sonn ngeen torop. Waa, tey boo doon conseil ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu réew mi tey, lan nga leen di conseil?
Ah, dama leen di conseillé ñu nañu def dëkk bi rek mu baax. Waaw, nañu defar dëkk bi mu nice.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, yaa ngi saboté sama président bi, ma lay noq, président lay liggéey.
Aca mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan seen WITV, tey lii lañ leen indil inondation bi tey. Gis ngeen inondation yi metti na torop, gaa yaa ngi xuus di dugg si biir ndox mi ndax dem liggéey pour jàppale rek seeni njaboot. Gis ngeen ni metti na torop, waaye nag di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah seen WITV.